Booy bul toog fenn di wax kenn li ngay dunde. Asgor li muy dund dëgg baadoola waru koo xam. Su ko xamee rek mën na nekk lu koy gàllankoor. Nit dafa war a am ay bilan, war a am ay objectif. Est-ce que xam nga ne yow la may waxal? Fas bi nga gis nii, fi tànk bi tàmbale ba ci bopp bi, boo suivre lépp da nga gis li may wax ci diggante bi. Soo ñëwee da ngay tàmbali ci karaw gi ci cat li jëm ci suuf, li may wax doo ko mën a comprendre. Tubaab bi nee na il faut c'est la risque, il faut ngeen risque. Ku risque wul dara doo mën a am dara. Attends, waxuma la tamit nga risque loo warut a risque. Risque dafa war a am fu mu war a yem. Yaakaar nga ni doo mas a doon riche, kon doo ko mas a doon. Defal sa bopp comme danga doon mas a doon millionnaire wala milliardaire. Ok, dans la mission, je t'aime xaalis, je t'aime maman, je t'aime beaucoup. Nga ni danga bëgg xaalis, bëgg sa maman, bëgg sa papa. Xaalis, l'argent, l'argent de beaucoup de continue avec de la nangoo liggéey mayu ko, yaafus xañewu ko. Dafa am ñaam dañoo am objectif, am ñu am bilan, te bilan moom boo ko amee rek sa lépp dana mën a taxaw. Yow mi xam mosu abonné wu, ñu ngi lay ñaan nga laal cloche notification bi, su ko defee suñu yeneen vidéo nga mën cee jot. Suñ premier épisode moo nekk nii, da nga jot ci. Incha Allah dinañ def deuxième épisode ba troisième épisode ba épisode yu baree bari te duñ ko mën a lim sax. Mën nga xëy 10 heures, kii xëy 11 heures, kii xëy midi, te fekk du ngeen tolloo sax lu ngeen di gañe. Am na ñoom dañuy tëdd seen kaw lal te gañe xaalis bi wax tàll,